Waaye yelloo nañ lu ko raw sax.
Waaw.
Ndax kii di Nit Doff ak Kilifa duul woon force ñu engagé wu. Mais dañu topp ci logique gu mouvement hip hop. Déjà boo xamee historiquement mouvement bi ci bañ la juddoo. Hip hop position bañ la musa nekk. Alternance yi fi joué, yi fi am yëpp, hip hop, mouvement hip hop da cay joué lu bëri bëri bëri. On se rappelle Abdou Diouf ak ñoom Xumaan, gars yi liñ ci joué woon. Ablaye Wade ak le mouvement Y'en a marre, Macky Sall ñëw, ñu bëri teg seen tablier, am ñu bañ nag. Li ñuy wax naan bi ñëpp nangoo, am na ñu bañoon, jël ci risque yu bëri, ñu traîner leen dans la boue, sosal leen, jéem a yàq seen dund, tëj leen ñoom ñaar ñëpp. Mortala mujj gi dafa demoon ba mel ni kaso yi këram. Pendant ce temps là ay activités comme artiste am mi ngi ko pause, liggéeyam mi ngi yàqu, vie am, famille yu bëri. Même chose que Kilifa. Ba léegi nit ñu mel noonu nga xam ne déjà bëgg nañ réew mi, gëm nañ réew mi, ndax bëgg réew mi, gëm réew mi tax ñu dem tëddi kaso. Nga am poste yooyu jox yoo xam ne seen compétence, parce que poste yi ñu yoroon, ñu ko yoroon ay artistes rek lañ comme ñoom. Loolu c'est bon à préciser. Et puis seen domaine la ne Dof yóbbuwuñ ko lu mu maîtriser wul, domaine am lañ ko yóbbu. Kilifa fi ñu ko yóbbu domaine am la. Kilifa ñëpp xam nañ c'est un artiste, nit ku yàgg ci ay programme la, ci ay événementiel. Donc je vois pas de mal nga jox leen responsabilité yooyu noonu, di xaar ci ñoom ñu produire résultat, parce que loolu dafay xiirtal ëllëg ndaw ñi bu óoru bañ jotee wala engagé wu ñu engagé. Tey bu fekkee ni ñi engagé wu, bu óoru nommé jotee doo leen nommé, mais ëllëg bu engagé jotee, est-ce que dana am ñu engagé wu waat?
Bu dee ne dañuy engagé wu ngir réew mi nag.
Non, déglu bu baax li mu la. Bu dee heure engagé wu réew mi dafa jot, am ñu engagé wu ngir réew mi, nga jàpp ne waroo leen a jox, te ñi ngay jox ñoo man ñoo ma yam compétence. Man ak yow buñ tolloowee compétence, ah maanaam ñoo tolloo compétence, à partir de ce moment dañu war a xool ki gën a nekk patriote. Ñoo tolloo compétence, boo mu ëppee compétence rek mën nañu, mais ñoo tolloo ay compétence. Artiste nga may artiste.
Boobaa ñu ngi koy natt ci, buñ koy natt ci ñi engagé wu woon.
Non, nattuñ ko.
Da nga jàpp ni ci ñi engagé wu yëpp sincérité moo ko lal, réew mi taxoon ñu ko doon def. Amul ñoo xam te ne dañ doon rek engagé wu pour ëllëg ñu tudd leen.
Non, munu Munu ma wax ngir ëllëg ñu tudd leen, ndax fii tolloon bakken la doon laaj.
Amul ñu ci engagé wu.
Sa bakken nag moom kenn du ko fooyee. Bakken moom kenn du ko yor di ko fooyee, ndax Macky Sall fi mu tolloonu ñun mooy jël suñu bakken yi. Jëlum bakken nag sëriñ bi kenn du ci engagé wulu. Ñi mënul woon ñëpp daw nañ. Macky ci jël bakken la tolloon, armé wu def 400 milliards ci maintien de l'ordre, pare ñoo rey ñu dee. Foofu saa yi amatul woon.
Li ma lay bëgg a wax mooy Ousmane Sonko bi ñu ko tegee loxo.
Waaw.
Am na ñu taxaw ci biir ni ñi ko jaay ci biir lañ newoon. Te pourtant ñooñu ñuy tudd combat fu mu tolloon ñuy ci woon. ñu doon jiiñ naan ñii ñoo ko jaay.
Bon, jaay comme nan jaay comme nan Jaay comme nan quoi, jaay comme nan.
Maanaam ñoo bëggoon li daloon Ousmane Sonko dal ko.
Mais est-ce que ñooñu ñooy ñi doon ànd ak Ousmane Sonko?
Am na ñu ci doon tudd de.
Comme kan?
Ah, am na ñu doon tudd.
Ah, yow doo wax.
Répète, répète.
Mais Mais am na ñu doon tudd ñoo xam te ne bi ñu génnee ñoom ñu koy jokkalante dañ doon wax ay Judas ak yu mel noonu.
Comme kan?
Am na ñu doon tudd yoo xam.
Non, ñooñu ànduñu ak Ousmane Sonko. Ñooñu du ànd ak Ousmane Sonko, mais ñi doon ànd non Ànd ñooñu ànd ak Ousmane Sonko.
Ah oui, biir yooyu.
Ñi doon ànd ak Ousmane Sonko dëgg-dëgg gis nga leen, mooy ñoom Mortala. Ñi lay wax na la Ousmane fekk na ma 100 mètres. Mooy ñoom ñeneen ak ñeneen. Xam nga man li ma gëm mooy appel à candidature. Def nañ ko bu yàgg. Keroog bi Ousmane Sonko wootee projet ma gatsa gatsa, ñu ko wuy si ñëpp mooy ñi répondre ci appel à candidature, mooy critères yi. Ku fa toogul woon rek gëmoo réew mi moo tax. Dañuy waxtaan Pa Ousmane. Kenn leerul woon ne ñi projet bi dana accéder au pouvoir. Tentation yi bëri woon na, xuppe yi bëri woon na, xaalis gi bëri woon na. Kilifa maa ngi fàttali ko fay élection ñoo bokk plateau ak Aliou Sané, plateau bu tànduy sax. Bi ñuy ñibbi climat bi lu nekk yaa ngi koy xalaat. Pendant ce temps là am na ñu demoon nangu ji leneen, am na ñu demoon uti xaalis, am na ñu demoon encaissé ji. Macky Sall tolloon na foo xam ni yow neel waaw rek ñu jox la.
Te ñi doon encaissé ji mooy ñi nga xamante ni ñoo doon engagé wu di wane ni nii ñun ñu ngi ci yéen.
Non, ñi doon engagé, ñi doon encaissé mooy ñi gëmuloon projet bi, ñoo ñëpp dem nañ. Ñi fa desoon ngor moo leen téye.
Critère nag ci appel à candidature bu fa ngor, première base bu fa ngor nekkul dara du fa, parce que ki am ngor moom ngay def directeur, mu xam ne signature mun na ko may xaalis, mais mu xalaat ñi dee, mu xalaat idéal ak li mu ko wóolu, mu teg bigam ngor ba déjà. Loolu dafa am solo de. Affaire yi yombul woon saa yi, metti woon na de, metti woon na de. Affaire yi metti woon na de. Mami Samba da koy faral di wax, da nga daan dem émission ñu lay yeb comme ni ñuy yebee seet. Dëkk bi saa yi
Oui, mais Cheikh Ousmane, waxoon nga fi barki démb ni ñi ma xam ci ñu sonn ci projet bi, def ci lu dul jeex te kenn xamu leen Te Yàlla rek tax, dafa sakkan wala ñooñu moom xamewuñu leen compétence.
Te Yàlla rek tax, waaw. Ñooñu utuñ compétence, ñooñu les soldats inconnus la. Ñooñu changement lañ doon ut. Am na ñuñ ci jël, am na ñuñ ci woo. C'est-à-dire le projet, acteurs yi ci participer dafa bëri. Ñii dañ ci def seen alal, ñii seen temps, ñii seen kàddu, ñii seen santé, ñii seen bakkan. Ñëpp a am mérite. Nomination orienté wuñ ko rek ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci projet bi. Gis nga ñu bëri ñu fi nominé ñoo xam ni musuñu taxaw sax ci bopp tali. Wala sax dañ doon contrer sax façon bi gars yi doon opposé wu. Kon nomination yi orienté wut fenn, mais warul nekk foofu rek. C'est-à-dire nomination yi warul nekk rek ñi xeexul woon rek. Dafay mel ni ñi doon xeex amuñu beneen compétence lu dul xeex. Warul nekk ñi xeex rek, dafay mel ni ñi xeexul woon ñoom amuñu àq ci yëf yi. Yëf yi dafa war a nekkee xaaj bu nekk, ñi xeex comme ñi xeexul, ku ci am compétence nga fal. Loolu laa gis nguur gu bees gi di doxal. Léeg-léeg ñu fal ku xeex, léeg-léeg ñu fal ku xeexul, mais loolu mooy l'essentiel. Léegi nag projet wala contribuer ci liy développer réew mi, ku nekk mën nga ko def ak sa façon. Du ñëpp ñoo koy def ci poste. Am na ñoo xam ne dinañ def seen contribution ci xalaat, am na ñoo xam ne dinañ indi affaire indi, am na ñoo xam ne dinañ indi bàyyi dafa am ñoo xam ne dinañ indi seen alal def. Yooyu yëpp nag mooy ensemble bi bâtir réew mi.
Mais li ci Madiambal wax lu garaaw a garaaw la ah.
Lu mu wax mu ne?
Parce que dañu jouer ay rôles yu sombre.
Waaw, quel genre de rôle?
Noonu la ko waxee.
Madiambal bi ne woon Sonko ngi ci base MFDC yi, gisatuñ ko wala du Madiambal moom? Sëñ Madiambal bi ne woon Touba daf leen ne woon ñii buñ faloo dañ leen di nërmel, wala waxoo Madiambal moom? Moom nay jàmb rek. Waaw, moom nay jàmb rek. Par minute lay tuité seet woo ni Madiambal xaw a agité, xel mee dalut.
Dalu ci.
Mais parce que dafa def loo xam ne dalut xelam. Taa xale boo génnee ci mbedd bi def dara, daw dugg seen kër, ku fëgg da ngay tiit, seet woo loolu. Waaw, ku fëgg da ngay, voilà, ku fëgg da ngay jug xool kan la. Madiambal même.
Wala da ngay dugg ci kër gi rek bari wax.
Même agité.
Ñor wax naqari
lu ne nga wax, ku fëgg nga ne baal ma dem xool kan la. Madiambal même réaction bi la.
Te li mu def am na loo ci xam.
Ñëpp a ko xam loolu, nañ toog ci taan rek, yii fi yàggatul. Xelam moom dalut moom. Bu tëddee jamono ji moom du nelaw, li muy tiit bëri na. Madiambal Diagne dama yaakaar ne xel bi newatu fi.
D'accord, Cheikh Ousmane, ayca.
Kii dama bëggoon yokk rek ci li Seydina Ousmane wax.
Waaw.
Projet bi, ñi xeex te kenn xamu leen, ñoo ëpp ñi xeex ñu xam leen.
Fuuf.
Waaw, maanaam ñi xeex te kenn xamu leen ñoo ëpp fuuf ñi ñu xam. Te ñooñu ñi ëpp ci ñoom, Sonko du leen mos a xam.
Ah.
Waaw, du leen mos a xam. Man xam naa ay nit fii ñu xeex xeex boo xam ne àddina du yàgg ba ñu demandé Ousmane Sonko audience, parce que bugguñu mu xam leen.
Ban genre xeex?
Xeex yëpp, xeex yëpp. Man gis naa koo xam ne dafa daggee billet Bilbao ñëw manifester si rek moo ko tax a jóg xeex si. Bi xeex bi pare mu ñibbiwaat. Waaw. Kooku Sonko xamu ko, Sonko, waaw, Ousmane xam ko.
Xam ne biñ jàppee Ousmane Sonko, millions yu ne def na ko ngir mu génn. Ci ñaan.
Xam naa koo xam ne mu nga Paris, dégg nga, da daan jógee Paris di dem Makka di umra ji uniquement pour ñaanal Sonko. Def ko lu dul benn du ñaar, umra uniquement, siyaare ji yonent bi, def umra pour ñaanal Ousmane Sonko, su paree dellu Paris. Kooku Ousmane Sonko xamu ko.
Te boroom xam-xam la, lu nit di yor ci réew xam na ko. Barke alxuraanul karim. Dégg nga, ci biir combat bi dëgg la, am na ñoo xam ne yàlla moo bindee noonu nit. Boo xeexee ba am ndam ñuy joxe poste, mën ngaa bëgg poste. Am na ñoo xam ne noonu lañ mel, mais am na ñoo xam ne poste taxul ñu xeex.
Imam, ñu bëri sax foofu dama la ciy doole.
Way.
Ñu bëri ñuy laaj poste sax laajuñ ko ngir avantage yu
Waaw.
def seen loxo ci liy développer réew.
Jeex na.
Am na ñoo xam ne seen activité liñ doon am mu ëpp salaire u poste bi.
Waaw. Jeex na, jeex na, voilà. Loolu dafa jar a bàyyi xel.
Yooyu dafa jar a baax ndax dañ jàpp ni réew mi dafa nar a changer, bëgg nañ bokk ci ñi ciy def seen loxo ngir mu soppeeku.
Waaw. Waaw, moo tax séddoo yii ñuy wax ak récompense yooyu ngeen di wax amul sens.
Waaw.
Mody Niang lan la soxla ci àddina? Mody Niang lan la soxla ak âge bi mu am lu dul liggéeyal réewam?
Léegi nag nit ki moom li mu am rek lay joxe.
Waaw, léegi ki
ñi lay wax naan dañ nekk di séddoo, ñoom dañ leen séddoon démb.
Waaw. Léegi nit dof lan la ko postam bi mën a jox lu ko aaram bi muntu jox?
Dara.
Donc nit ñi nañ jëfandikoo seen xel.
Xaalis moom ku ko doon ut rek demoon nga ca Macky Sall.
Jeex na.
Moo ci gënoon gaaw fuuf.
Bon, dafa am ci benn xare, benn waaye dafa tuub, Seydina Ousmane ñëw ci yonent bi tuub. Bi ñu dem ci xare bi, ñu gàññee fa butin bu rëy rëy rëy. Bi ko yonent bi di séddale, ñëw jox waa ji ne ko lii mooy sa cër.
Séddale.
Séddale bi jox ko waa ji. Saxaaba bi, yonent, saxaaba bi def na ko man de bi may jaayanteeg yow di tuub lii taxul woon. Dama jaayanteeg yow pour ñu jam ma fett fii, ma shahid, yàlla gërëm ma, ma tàbbi aljanna. Dama ñëw uniquement pour joxe sama bakkan ngir l'islam, mais ñëw ma pour gagner dara. Gis nga lii ma la wax. Am na ñu nekk ci combat bi, esprit boobu la ñuy demee, ñoo xam ne soxlawuñu poste, soxlawuñu Seydina Ousmane xam leen, soxlawuñu El Bachir xam leen, soxlawuñ ko. Ñoom li ñu soxla mooy réew mi changé. Bi ñuy dugg ci combat bi, Ousmane da leen a woo ci jaamu yàlla, ñu wuyu si ko. Waaw, Ousmane da leen a woo ci jaamu yàlla, ñu wuyu si ko. Moom laay wax toujours, ma ne man de mosuma defal dara Ousmane Sonko, mosuma ko xeexal, mosuma ko défendre. Li ma def yow sama bopp laa ko defal. Waaw, man de mosuma koo defal dara. Naan Sonko laa xeexal, loo koy xeexale? Sonko xeexalu la, boppam la doon xeexal. Dafay jaamu yàlla pour yàlla gërëm ko. Yow ngay ñëw di génn di manifester, di xeex, naan Sonko lay xeexal. Non.
Ah, ñu xëcc cër wi nag naan projet bi li ma ci def.
Waaw. Non, Loolu tolluwaay la.
Li ma ci daj. Ah.
Loolu tolluwaay la. En tout cas man.
Am ñu ci joxe récépissé sax.
Man personnellement, man waaw, léegi xam nga tolluwaay yi dafa wuute. Man par exemple bi ma demee ba jaaxle, ba xam ne man mën naa dem kaso, dama ne jaral na ma ko. Man pare naa pour dem kaso parce que dama nekk ci jaamu yàlla. Pare naa pour joxe sama bakkan parce que dama nekk ci jaamu yàlla. Bu ma demee kaso, tiyaabu ya ma fay am yëpp dina ma fekk sama bàmmeel.
Toll woon nga ci guddi yoo xamante ne jotoon nga menace yooyu.
Waaw.
Ak fexe nga génn ci li nga ne.
Man daaw bi may ñibbisi, dama dem, dañ ma ne ma bul ñibbisi, boo ñibbisee ñu tëj la. Ñëpp xam nañ ko. Ci foofu bi may jógee Europe di ñibbisi, damaa làqatu. Am na ñoo xam ne waxuma leen ne damay ñibbisi parce que dañ ma tere ne ma bul dem Sénégal, booy dem Macky Sall di la jàpp ci aéroport bi. Wallahi alazim, man yàlla def na comme man Macky Sall dama ko mos a ñeme, mosuma ko ragal, dama ko jàppe woon natt bu fi yàlla indi rek la, comme benn épidémie bu wàcc ci askan, dañ koy xeex rek mu jóge fi. Noonu laa ko jàppe woon, amul ragal. Te ñun xam nañ lan la xasbunallahu wa ni'mal wakiilu di tekki. Ku ko xam munoo ragal Macky Sall. Dégg.
Yooyu xeexit mu ngi ci woon.
Ah bien sûr.
Moo ci ëppoon sax.
Ñun xeex bi li ñu ko gañee mooy xasbunallahu wa ni'mal wakiil. Waaw, loolu mooy ngànnaayu patriote yi dëgg, te xamoon nañ ne dañ koy gañe. Ku dul Macky Sall sax mënul woon téye nit ñi. Te man boobu li ma gisoon, dama ne man kaso boo xam ne Cheikh Omar Diagne ma nga fa, mais man kaso boobu du kaso pour man. Kaso boo xamante ni ay kàngam, ay boromi xam-xam, ay penseur, ay nitu yàlla.
Président Actuel président foofu.
Dégg nga, ñooñu ñëpp a ngi ci biir kaso bi. Loolu nekkatul kaso. Kaso yooyu noonu da ngay dem ba nga xam ne, xam nga, kaso tolluwaay la. Bëri na koo xam ne duggoo kaso te fekk yaa ngi ci kaso. Ñi nekkoon ci biti, li ñu doon dund ci njàqare.
Pression psychologique bi Macky Sall tegoon nit ñi nekkoon si biti raw kaso.
Pression boobu noonu kaso la. Loolu kaso la. Mais loolu yëpp tey mosuma koo def ngir Sonko, wallahi alazim. Comme defuma ko woon ngir moom nag, yàllaa taxoon ma koy def. Pourquoi may séntu ci moom dara? Non, man séntuwuma ci moom dara.
D'accord.
Waaw, yàlla moo tax may xeexal sama réew, parce que politique jaamu yàlla la, xeexal sa réew jaamu yàlla la. Te loolu ay junniy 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 patriote Man xam naa ne noonu lañ gisee ci Europe ak ci Sénégal. Soxlawuñu poste, soxlawuñu ko, parce que poste, ñëpp mënuñu am poste. Réew mi bu doxee, kenn ku nekk sa business dox, fa nga yëngatoo dox, loolu mooy poste bi. Waaw, man tey war naa toll ci Ousmane Sonko woo ma di ma fal, di ma jox poste bi, ma yëg ne mënuma ko, ma ne ko: "Sëñ bi, poste bi Ousmane Touré moo ko yelloo."
Am na ñu ko jot a def.
Waaw, loolu mooy dëgg. Tey bu ñu la woowee tey kii ne la Mouhamed Lamine Dramé, kaa ñu jox la mbay bi, man lan laa man ci mbay? Man lan laa xam ci mbay? Man nga xam damaa bañ tàng ba Saalum yëpp xam ko. Bu ma fa nekkee di jël mbay, damay tricher. War naa xam ne mënuma ko te du sama mbir. Loolu la, foofu la nit ñi toll, ñu dem bay buuxante poste yi. Loolu bu ñu yeggee foofu rek,